Baba Jaxal Junior jóge fii écurie Pape Diouf moo ñëwoon ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan, at bi baa ngi wax règlement yi nangu ak lim bañ. Mais maa ngi siyaar yi ñi nga xam ne yéenay commentaire ñëpp. Commentaire yi nag daa feeñu ci écran bi moo tax, mais si kanam tuuti bu combat bi jeexee dinañ ñëw limal leen commentaire yi. At bi baa ngi noonu di waaj a sifflé, génn na, sifflé na, génn seen diggante Baba Jaxal Junior ak Anaconda. Baba Jaxal moo féetee gauche, Anaconda moo féetee droite. Ñoom ñaar ñu ngi noonu ndeysaan. Anaconda numéro 2 ndeysaan, sànq seen naa fi turandoo ba moom Anaconda. Baba Jaxal Junior, Baba Jaxal Junior ak Anaconda, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi. Baba Jaxal Junior moo ngem moo ngem. Ba léegi ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, Anaconda la la bëgg a def. Baba Jaxal Junior, Anaconda numéro 2, ñoom ñaar ci biir géew bi. Baba Jaxal Junior, Anaconda, deuxième combat de la soirée moo nekk noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Waaye nee naa la le 28 décembre bu leen ko fàtte ak Dioufy production, Meuse bu Jàmmagar moo koy bëree ak ki nga xam ne moom mooy mbir mi bu Yoof. Kooku Dioufy production moo ñu ko woo le 28. Attention, Anaconda numéro 2, Baba Jaxal Junior. Ñoom ñaar ñëpp ndeysaan, ku ci nekk am nga ngembu jàpp. Attention, placage, placage bu mooy rëbb na jugaat. Waaw, Anaconda da ko doon jéem a sàcc, waaye Baba Jaxal nee na ko déedéet. Baba Jaxal, Baba Jaxal Junior ak Anaconda ñoom ñaar. Attention, ñoom ñaar ñu ngi noonu ba léegi ci biir géew bi. Waaw, sànq seen naa turandoo ji, turandoo ji ñoo la teewal ko. Waaw, loolu c'est normal, loolu c'est normal. Turandoo dafa fort, turandoo dafa fort. Waaw, attention, Baba Jaxal. Waaw, Anaconda rasu na. Baba Jaxal Junior, Anaconda, ñoom ñaar. Attention, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñoo bokk lu ñu bëree. Anaconda Junior, Baba Jaxal du ko yombal. Baba Jaxal Junior ak Anaconda ñoom ñaar. Ndeysaan, yéen ñi commentaire yëpp ñu ngi kontaan si yéen, di leen ziar bu baax a baax. Ablaye Gueye ñu ngi lay bëggee. Samba Mbodj, attention, arbitre bi atte na leen, lan la leen wax? Da leen wax ci biir géew bi. Samba Mbodj koy souhaité joyeux anniversaire. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu waa ne leen ci digg géew bi, Baba Jaxal Junior ak Anaconda ñoom ñaar. Waaw, nga ne mën a gaay jël Azura, Azura. Waaw, numéro 2, xam naa bu Malika lay wax. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante Baba Jaxal Junior ak Anaconda numéro 2, ñoom ñaar jàppante waan nañu. Combat bi amul raaw desoon façon. Arbitre bi sifflé yi daw jàppante ñoom ñaar. Baba Jaxal Junior ak Anaconda ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi. Attention, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bëre tànk ngay bëree. Anaconda numéro 2 ak Baba Jaxal, attention, deuxième combat de la soirée. Premier combat bi daa gaaw. Waaw, supporter yaa ngi ñëw. Maar nee naa la suñu espoir la tëgg, suñu espoir la tëgg. Ñu ngi koy ñaanal rek ndeysaan mu gën a réussir ak jàmm, dem bay tëgg ay combat royal. Waaw, ndax loolu làmb la, lépp la la gis. Nee naa la wàññi boo gis ci benn la commencé te fii ngay tàmbalee. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, ñaari xale. Attention, Anaconda, Baba Jaxal, seen combat bi mi ngi bëgg a yàgg. Attention, Baba Jaxal samp na bëtu oom ya, jugaan na moom Baba Jaxal. Arbitre bi baa du leen attewaat.
Baa du joxe avertissement, mi ngi wax ak ñoom ne leen bëre leen. Arbitre bi nee na bëre leen. Waaw, Xaadim Anta Seck, ñu ngi lay ziar di la bëggee. Waaw, tey lamb am na, Mat Production moo ñu woo. Ay combat mbapat nommé la. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Seen combat bi mi ngi bëgg a yàgg. Baaru dem deuxième mi-temps. Baba Jaxal Junior ak Anaconda. Attention, waaw waaw, c'est la mi-temps wala c'est la mi-temps, c'est la mi-temps. Bëri nañ 5 minutes. Ñii da leen di xool. Mi ngi noonu, deuxième mi-temps ba géew bi. Azoura Baba Jaxal numéro 2 moo ñu wan ginnaaw. Anaconda numéro 2 moom lañ jàkkaar lool. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Di leen waxaale règlement yi nag. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Deuxième mi-temps baa nekk noonu. Loolu deuxième mi-temps bi la ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Baba Jaxal. Anaconda daw na jàpp ñoom ñaar, attention. Faxal na ko mu rëbb jugaat, waaw waaw. Ku ci nekk dem nga jël conseil ci deuxième mi-temps bi ñëwaat. Anaconda sànq gis naa turandoo ji di ko conseillé. Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi jàppante waat nañu. Baba Jaxal numéro 2, Baba Jaxal Junior moo ñu wan ginnaaw noonu. Anaconda numéro 2 moom lañ jàkkaarlool. Ba léegi ñoom ñaar, deuxième combat bi moo nekk noonu.
Baba Jaxal numéro 2. Baba Jaxal Junior, autant pour moi. Anaconda numéro 2.
Ba léegi ndeysaan arbitre bi atte na leen, avertissement pour Anaconda. Ah, Anaconda kon avantage pour Baba Jaxal Junior. Avantage Baba Jaxal Junior. Waaw, bu temps bi jeexee ci deuxième mi-temps bi, Baba Jaxal mooy am ndam. Kon Anaconda bëreel. Dama jël initiative nga bëree. Attention, Baba Jaxal ak Anaconda ñoom ñaar ñu ngi noonu. Arbitre bi nee na leen bëre leen, bëre leen. Combat yi xale yi warul yàgg. Combat xale yi warul yàgg, tap tap daa war a jeex. Attention, Anaconda, Baba Jaxal, jaxabal ba, jaxabal ba, lan mooy xew? War na ko ndomba Baba Jaxal, waaw waaw. Eh, Anaconda, la ilaha illallah. Anaconda daan na ko jël bu rëy. Wala ñu xool arbitre. Arbitre nee na dem VAR. Arbitre bi nee na dem VAR. Arbitre bi nee na dem VAR. Ah, lamb jaa ngi noonu. Xool leen ci xabal baa ngi noonu. Anaconda, ñu xool ba xam est-ce que Baba, non, waaw waaw. Yaakaar naa ne arbitre bu demee VAR ñu dina jox Anaconda ndam. Est-ce que yaakaarul Anaconda daa def quatre appuis? Waaw, loolu la yaakaar xam naa. Waaye gisuma fi quatre appuis. Combat baa ngi noonu ngeen gis. Action baa ngi noonu, dañoo ànd. Anaconda tànk gauche bi. Léegi gisuma mu laal suuf. Waaye nañ xaar. Arbitre mooy maître du terrain, nañ xaar. Nañ xaar lan lay wax. Ñu ngi noonu VAR ba léegi. Nañ xaar arbitre bi lan lay wax. Arbitre bi ñu ngi noonu di consulter. Ñu xool lan lay wax. Waaw, Anaconda daan na ko. Daan na ko jël bu rëy. Daan na ko jël bu rëy. Jël ba amul benn werante la ko daan. Mi ngi noonu, action baa ngi noonu ngeen di gis. Ndeysaan, ngeen gis action baa ngi noonu.
Appuis la def bi mu koy daan.